Jiili, tey sëñ Bamba bég na. Jiili, tey sëñ Bamba am na ndam. Xam nga jiili, xuloo la ak jaan. Bu ñu leen tëkkalee dañoo mattandoowul, bu ñu mattandoo la nga xam ne dangal ji du benn. Mu jawoote ëppi dongo sutul sooroor gën juma ñetti màggal ci moom màggal bu mag juma ju mag sëriñ bu mag.
من أكثر الأشياء التي تدخل الفرح في قلوبنا أن نرى صورة هذا الشيخ المسمى شيخ أحمد بامبا، الذي يعتبره رمزا للعدالة والتسامح والعزيمة، عاش سنوات عدة تحت قبضة المستعمر، وفور ما عاد إلى وطنه أعلن العفو الرسمية لكل من أساء إليه. كان رحمة ربه وفتح لحومه من يوم مولده لآخر فجر. وهذه القصيدة منسوبة بلهجة الولفية، وهي قصيدة مدح أيضا لشيخ الخديم. رافقوا معنا، رافقوا معنا، سندخل الفرح في قلوبكم من خلال القصيدة.
إن البسيط لديه يبسط الأمل. Seex Bamba laa soppa tax may saddi abyaati. Buur Yàlla bis xëy la def woo mbër yi tëgg galaa, ñii bàkku ñii xaacu, Bamba gaw ci géew baati. Kun naa xat yi man di way ay way yu ëmb njariñ, kun man di way war na mee way Bamba moo rawati. Seex Bamba moo dagg buumuk njaam gi leer na ku ne, moo semmalaat diine galgal noon yi daan botti. Lahu min al ilmi maa lam yaxwihi basarun, 7 tonnes wa 500 la way daaha du coomaati. Daj xam-xamam lottuloo nay xel ni dee su ko xam, xam-xam su doon géej ni mooy duus yee di fëggaati. Naxwun wa sarfun arudun summa qaafiyatu qad awwajal gaaya fiiha jël na raayaati. Daa dégg cëslaayu diine am aqiida gu wér, qur'aan wa sunna da koo nampat ci seggaati. As gor la as garmi dis càppaacolee ku ko mos, yaa raw ku moy ku ko mos mooy ngën gi moosaati. Siggil na diine ca Ndar, lambar na daw me Gabon, saytaane yuuxu mu kor du rëkk mbotteeti. Baddol la mbewtee waral tey neex ñu ñëw di ko yab, mais démb Ahmadu Sëlma woote taaati. Tubaab bi sampoon dëndam naan rabbukum du fi soos, jasi la jë dafa leer sëriñ si jàqaati. Ñii tiit di lox, ñii gëlëm, ñii fàtte seeni zikar, ñii weddi naan sun demee sun kër ya tuubaati. L'islam di jooy xacc saytaane di tëb aka dal, di jooru day jaayu naan sak fiir du sooyaati. L'islam di jooy xacc saytaane di tëb aka dal, di jooru tey jaayu naan sak fiir du sooyaati. Seex Bamba fuuyu ne doññet samp ndënd taxaw, jël xiiru l'islam di caw saytaane cawwaati. Keroog la xettali sun ru yi ñu daldi texe, su doonu loon moom ñu tudduy pool wa peeraati. Seex Bamba yow jërëjëf, yaa tax ñu doon ni jullit, su doonu loon Bamba lambay ñaaw ñu sankooti. Seex Bamba moom ku ko mos lu mën di mos du ko saf, moo dàq lem ta kemam dëhëran du ammaati. Seex Bamba mooy ki ma yem, mooy njol mu aj la mu aj, doo seen ku lal la mu aj, mooy xutbu saadaati. Koo gis fi tey mu tërëf nan Bamba ak sëriñam moo def elee fuute réeréy mbir ta bewwaati. Koo gis fi tey mu tërëf nan Bamba ak sëriñam moo dof elee fuuta réeréy mbir ta bewwaati. Ay taalibey Ban ba rek fun fenk dee su fa seen sëriñ si tudduy sëriñ tey jii bu leen fàtte. Seex Ibra Faal, Seex Isaa Jeen nag borom gaawaan, Seex Ibra Faati dumaasum gaañi buñ yootee. Sëriñ si ñépp tey petal ñii di gi tax ci masal, Seex Bamba doon maqu doom raw ñépp jiitooti. Sëriñ si ñépp ay petal ñii di gi tax ci masal, Seex Bamba doon maqu doom raw ñépp jiitooti. 18 safar, 18 safar xaysu kaana nnaasu kullihimu yalquuna Tuuba ndaxit sun mbégte moo dikkati. Avion, moto, minicar, bis set palas Jaga Njaay njëmbat saxaar kenn du des Bambay ki xewleeti. 18 safar la yura xew-xew yu saakiluhu fii mondu wërngal këpp il fait le besaati.
Gillem wa nag summa xar bay ndëpp am na wa tef kuppin kanaara ganaar xëttin wa naataati pom mandarin wa orange banaana min ferejin tatiina baadal gada sun mbégte jolleeti. Am Yàlla am kollu xol yi féex ba ñépp tërëf yawmal qiyam lépp jag ñuy bég ba jannaati. Nan ñaan ci Buur Yàlla fekkee màggalu ki fi tax l'islam di wéy bopp ba tey fii kulli qaaati. Seex Muntaqa as uluf al aami yabna basir fi xidmati diini tamsi kulla saaati. Seex Muntaqa as uluf al aami yabna basir fi xidmati diini tamsi kulla saaati. Salli salaatan tusaafi alqalba min sarisin wa min dasiisin wa akdaari razilaati. Salli salaatan tusaafi alqalba min danasin wa min qasuudin wa akdaari razilaati.